Ci li nga xam ne nag moo di défilé bi amoon nag démb fële ca place bu Mamadou Dia. Kaddu gi nga xam ni la président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko fa di woo encore li nga xam ni moo di Afrique. Nuy xàccandoo di dóorandoo, waaye aussi def li nga xam ne nag moo di ab say pour xeex terrorisme bi si li nga xam ne nag moo di ci Sahel. Donc loolu it dinañ ci dikkaat bu baax a baax. Alors doyen, daanaka ci yow laay dooree, nan nga jàngatee organisation li nga xam nag moo di défilé bi nag démb fële ca place Mamadou Dia?
Voilà, Sylla, comme ni ñu koy faral di defee, ñun suñu indépendance ñu ngi ko am bis bi nga xamante ni moom lañ ko doon féete démb, muy 4 avril. Tey nag bii passé moo doon 65e anniversaire bi nga xamante ni moom lañ doon féete suñu indépendance. Mu tombe ci ayu ku ñuy wax Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre Ousmane Sonko, ak seen gouvernement yëpp, mu tombe ci ñoom. Alors jàngat bi ma am ci démb fête bi fi am, ça montre carrément que cette rupture bi ñuy wax am na. Je vois là une rupture vraiment totale bi tax ñuy wax. Pourquoi ma wax ko? Parce que dama gis d'abord pas yi nga xamante ni gouvernement bu bees bi moom lañ njëkk a teg. Li ñu njëkk a teg mooy boulevard boobu nga xamante ni fa lañ doon, fa la ñuy faral def indépendance 4 avril bi. Daf ko njëkk d'abord ngénte waat, tuddee ko boulevard Mamadou Dia. Mamadou Dia mooy kan? Mamadou Dia fut le premier ministre du Sénégal. Mamadou Dia di figure emblématique boo xamante ni fii ci Sénégal, il a eu non seulement à faire ses preuves, marqué fii empreinte am, mais def fi liggéey bu mucc ayib. Te dafa mel ni xale yi, dafa mel ni man ñii, dafa mel ni dañ leen di déey. Xam nga lu tax ma wax ko si la? Dafa mel ni xale yi dañ leen di déey. Xam nga lu tax ma wax ko? Mamadou Dia, ku ko xam wala boo ko xamul, ñu nettali la ci reñam, doxalin bu mu amoon ci réew mi. Seytaane ñëw rek, ñu jaxase ko, indi leneen ba lii xew am. Mais doxalin bi Mamadou Dia amoon ci réew mi, bëggoon yóbbu réew mi ci anam boo xamante ni anam bu mucc ayib la. Dafa mel ni xale yi tey di ay sëtam, dafa mel ni dañ leen déey que ne beneen Mamadou Dia moo dellu si. Loolu lay nuru fii, loolu lay refléter. Moo tax du hasard bi ñu nee boulevard boobu ñu ngi koy jagleel boulevard Mamadou Dia. Dindi ko, dindi tur ba ca nekkoon, jox ko Mamadou Dia. D'abord mu nekk loo xamante ni man lu ma marqué la. Et puis lu ma saluer la bu baax a baax a baax. Parce que nag après tout dañ fi amoon ay nit yoo xamante ni dañ fi nekk, yoroon fi réew mi, am ñoo xamante ni dañ fi nekkoon ci jamonoy cosaan, nekk si ni mag, si ni maam, nekk fi def fi ay jaloor yu mucc ayib. Alors bu ñu demee ba am régime bu bees boo xamante ni dafa xam loolu, naam fekkewuñu ko sax, mais de par histoire ñun bugg a delloo si loolu, vraiment man mënuma lu dul di ko rafetlu. Et Sénégal gi yëpp dañ ko rafetlu. Xawma waa kër Mamadou Dia fan lañ nekk démb, mais vraiment loolu xam naa touché na leen bu baax a baax a baax. Parce que am na ñu ma si jotoon a xam bi ñu dëkkee fii en face école police bi nekk fii. Formation fi ñuy defee formation des élèves policiers.
École police.
École police. Foofu la Mamadou Dia amoon këram. Foofu la nekk. Je crois que kër ga mu nga foofu ba léegi. Am na si ay doomam yoo xamante ni miinoon naa leen nii, daan naa leen gis nii. Mais vraiment xaw ma fu ñu nekk tey, mais xam naa ni seen xol sedd na démb. Te vraiment am nañu, dinañ mën a xam ni ñii kat am nañu reconnaissance. D'abord loolu mooy li njëkk li, jàngat bu njëkk bi. Beneen bi si topp, beneen rupture bi mooy défilé yi fi daan am yëpp, effectivement daan na nekk défilé yu mucc ayib. Daan nañ invité les présidents environnants yi nga xamante ni ñoo frontalier. Ñun ak ñoom. Daan faral nañ leen di invité. Daan nañ fi invité sax ay présidents yoo xamante ni bitim réew la ñuy ñëw. Ki gis nañ fi sax Kadhafi ñëw na fi. Bu nekk ku nekk marqué teg na empreinte am. Mais bi gën a rafet bi mooy dafa am ci biir défilé bi, dafa am particularité bu ci am lu bees. Cosaan boobu ma doon wax, dañ ko dekkilaat, dañ indiwaat cosaan. Parce que ci biir défilé bi indil nañ la Maba Diakhou Ba. Indil nañ la Lat Dior. Indil nañ la maanaam parti yëpp Fépp foo xam ne kii indil nañ la ko.
Résistant yëpp ñëw nañu.
Ñëpp ñëw nañu. Ñi nga xamante ni ñoo nekkoon fii Sénégal, rawatina fii ci Afrique, def fi ay jaloor yu rëy ba tax tey Sénégal bu ñu ko respecté, Yàlla ak ñooñu la. Ñu delloo si leen, boole leen ci biir défilé bi. Ça prouve quelque part que une indépendance bi nga xam dañ ko am du lu ñu war a caaxaane. Indépendance bi ñu am, dafa am ñoo xamante ni dañ ko xeex. Dafa am ñoo xam dañ fi nekkoon di ko xeex si avant que ñun sax ñun ñuy génn, ñuy ñëw àdduna. Di ko xeex ba tey les fruits ñun ñu war ko mën a jël.
Récolté ko.
Alors récolter les fruits. Donc ñooñu bu ñii ñëwee taxaw war a am xalaat gëstu ba delloo si ñooñu ñëpp ñu ñëw. Delloo si waat réew mi. Parce que Sénégal la ñu indiwaat. Dëggantaan bi tax ñuy wax Sénégal bi tax ñuy wax moom la ñu indiwaat. Vraiment man loolu nekk na démb lu ma marqué dëggantaan. Nekk na lu ma marqué. Mu neex ma trop. Te wax dëgg Yàlla di leen ñaax pour ñu continuer sur cette lancée.
Ak culture joola beeg.
Mais mooy li may wax, culture yëpp la ñu indi démb. Keroog yëpp la ñu indi, yëpp la ñu indi. Li ñu indi démb daal wane nañ ne carrément Sénégal moom indépendance. Sénégal moo doon féete indépendance am. Ku nekk gis na sa boppam. Loolu moom nekk na loo xamante ni vraiment marqué na ma. Et ça m'a permis surtout vraiment ma gën a amaat yaakaar ci régime bi nga xamante ni moo fi nekk en place. Parce que nag bu ñu demee ci waxtaan ba ci biir débat bi, am na yu bëri yoo xam ne dañ ko développé. Parce que y a eu l'entretien du président de la République moom ak ses journalistes. Y a eu aussi le discours du président la veille de la fête de l'indépendance. Yooyu dañ ci waxtaan. Bu ñu duggee ba ci biir, am na yu bëri yoo xam ne mën naa ko ci wax. Te vraiment lii dafay montre rek ne amoon naa espoir ci régime bi fi nekk, mais gën naa am espoir ci régime bi. Te xam naa, am naa yaakaar ne askan wi gën nañu am espoir ci régime bi fi nekk tey. Kon boog vraiment man bon jàngat bi ma am ci 4 avril bi nga xamante ni moo am démb, défilé bi vraiment nekk na défilé boo xamante ni neex na ma trop.
Exactement. Alors thème bi nga xam ne aussi moom la ñu choisir waxtaanee ko muy vers la souveraineté technologique et industrielle des forces de défense et de sécurité. Maanaam tey jii Sénégal yan jéego la war a mën a def ba lépp loo xam ni jumtukaay la bu suñu takkadeer di soxla nu mën ko moomale suñu bopp. Moo xam montage véhicule, gis nañu programme boobu le régime en place lancé na ko fële nga xam ne moo di ci Touba Mbacké. Waaye tamit nan la ñuy def ba yére bi nga xam ne takkadeer da koy sol, dàll yi ak lépp loo xam ne jumtukaay la, Sénégal di ko daal di defaree fii. Maanaam tey jii lépp luy mbirum souveraineté ci armée bi, Sénégal moomale ko boppam. Alors loolu aussi nan nga jàngatee thème bi nga xam ni choisir nañ ko ci 65e célébration?
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma la doon wax sànq ne la déjà xam nga am na fi, boo fàttali ko, am na benn émission buñ fi doon def, doon waxtaanee lu jëm ci mbirum véhicule militaire yi nga xamante ni moom lañ fas yéene jéem a fexe di ko liggéeyee fii. Ak yeneen ak yeneen yoo xam le gouvernement en place fas yéene ko doxal lu jëm ci mbirum armement, ci mbirum armée bi. Alors donc lii bu ñëwee aussi ñu jagleel leen ko, dafay gën a réconfort, daf ñuy gën a réconforter rek. Ça prouve carrément que ce régime qui est en place mi ngi tenir compte vraiment si armée, mi ngi tenir compte si ses hommes de tenue. Parce que nag réew aussi, après tout, sécurité mooy njëkk. Loo buggu def te amul sécurité, mënoo ko def. Donc réew dañ koy tabax ci jàmm. Pour nga mën a tabax nag réew ci jàmm, dafa am ay jumtukaay yoo xamante ni moom nga war a njëkk a mettre en place pour pouvoir prétendre xëy na peut-être dem ci jàmm ji nga xamante ni moom nga bëgg réew mi mën ko am. Te loolu gis naa ne bon ñii jël nañ ko en compte. Bu ñu ñëwee seen première indépendance, fête 4 avril, ñu jagleel leen ko, vraiment loolu c'est une première. Te gis nga ko, moo taxit gis nga défilé bi démb nu ko militaires yi vraiment jëlee. Gudd na, ça a pris presque combien de temps, mais il le fallait. Parce que wane nañ ñoom carrément que ne jox nañ leen seen gëdd. Te gis nga vraiment cawarte bi ñu ci àndaloon ak ni ñu ko organisé d'une manière impeccable. C'est pas pour rien que le président a dit: « Je viens d'assister à un défilé impeccable. » Et loolu moo am. Loolu moo am. Vraiment kon lu mel ni bu ñëwee ñu jagleel leen ko, surtout lu jëm ci mbirum jumtukaay ak yeneen ak yeneen yoo xarala yoo xamante ni ça entre dans le cadre au moins de la bonne gouvernance, mais aussi ça entre dans le cadre d'une bonne sécurisation de notre pays. Vraiment man je ne vois, gisuma ci leneen lu dul, munuma lu dul s'en réjouir sur ça. Vraiment di kontaanaat encore Si suñuy armée, comme l'a dit le président de la République, di kontaan aussi si ni nga xamante ni tey moom la ñu jëlee réew mi, fas yéene ko yóbbu si beneen anam boo xamante ni wute woon na ak ni mu nekk woon.
Exactement. Alors Assié, yow it ban jàngat nga am ci li nga xam ne nag moo démb 4 avril bi, organisation bi nan nga ko jàngatee, sunu aada, sunu culture, sunu aada ak sunu cosaan aussi ñu daal di ko fay fësal?